Mboolem ñi nga xam ne ñooy topp waxtaan yi fii ci jumaa ji, ci MK TV, GMT TV ak mboolem chaîne yi nga xam ne da koy tuxal. Ñu ko baaxoo defee, daayiratu Muqaddamatul Xidma day taxawal koor saa yu ñëwee ci waxtu yi ay jataay yi fàttalante, jataay yi jàngale ci bisi koor gi yépp. Tey nag ñuy waxtaan tomb boo xam ne bu am solo la, tomb boo xam ne li wolof naan lu ne fàng dees ko jeex. Dafa nekk loo xam ne dafa lëmbee jamono, nekk loo xam ne ñëpp yàgg nañ koo jàmbat, ñëpp a ngi wëri saafara, waaye daa mel ne saafara si dafa jege te jafe. Maa xamul nag lu tax suñu soit du ñàkk nañ ci leeral. Xew yi niñ ciy doxale, yàggees naa wax ne sénégalais du sol lum tollool, du war lum tollool, du xewee num tollool. Xew yi buur yi fekkee sañees na ko wax baadoolo yi, ñi man ñi mënul, ñëpp daa mel ne ñoo bokk nuñ koy defee. Bu jubsee ñëpp di jàmbat, bu dikkee ñëpp nekkandoo ca, bu jeexee ñu woy di rëccu. Moo ne de suñu boroom tere woon na ko, moom lépp li ci suuf, moom lépp lu dul lu nekk fu dul fi suuf tamit, ku ne li nga yor moo la ko sàkkal. Teewul dane woon yow doomu aadama, yow jullit bi, li ma la jox na nga ci jox mbooleem ku ci am àq, moo xam ku la jege la, moo xam miskin la, moo xam ku ne ci yoon di tukki la, waaye nag bul yàq, waaye bul yàq. Daan ne ndax ñiy yàq ñoom day mel ne farandooy seytaane lañ, ñiy yàq farandooy seytaane lañ. Daan ne te moo ne seytaane day dafa weddi woon suñu borom, ki weddi suñu borom nag ku farandoog moom war ngaa koo xam ne boo defee dara ñu ne yaa ngi far ak moom, mat naa bàyyi xel. Mu waxaat ñu ci beneen laaye ci suurt lan fall, muy wax ne wala lan fall waaw, wala suurt laaraaf, muy wax ne li ma leen jox bari na, sol leen li ngeen yor, sol leen li ngeen am, lekk leen li ngeen bëgg, naan leen li ngeen bëgg, waaye nag bu leen yàq, ndax suñu borom bëggul kuy yàq. Loo xam ne boo ko defee suñu borom génn la ciy soppeem, tamit mat naa bàyyi xel. Suñu kilifa yi tamit yàgg nañ cee yeete, yeete gënta màgg, ñu xëy xëy daan ne cankat can farata la ci diine, mënut a ñàkk ci sëy, waaye nag ëppale ci day yàq. Ba tax na ñu ne kon nañ ko yemale ci nangam. Jamono Sëriñ Fallu ñu ne nangam la yem, bu ko kenn weesu, kuy sëkku ci kuy tënku ci ndigal bul weesu lii, mooy la ci gën a néew. Ñu dox ba jëmmi jamono ñu jàpp ne loola néew, ñu yokkaat ci tuuti. Loolu lépp yërmaane la. Kon nag rawatina yi nga xam ne yu mën a xaar la, yi nga xam yu mën a xaar la, lan ngay sol ci xew wa, lan ngay togg ci xew wa, yooyu bari na ci wax mën naa xaar. La ci lislaam tege bu ñu ci yemoon dina yomb lool. Yemul ci loolu, ba ci tubaab yi sax xam nañ ne yàq baaxul, ba tax na ci suñu yoonu réew mii, te loolu yàgg na 50 at, 60 at lay bëgg a mat déwén, bi ñu fi njëkkee voté loi boo xam ne booba jamono Lamine Gueye la, daal di ne yàq yi ci xew yi bari na, kuy ngénte ngénteele nii, kuy céetal céetale nii, kuy def la neen defe ko nii, ku weesu lii daan bii ak bii ak bii moo ci tege. Moo ne bari na lool Sénégal yu xamul ne sax dañ koy tere, ndax jàpp naa ne ñoo koy tere sax ñoo ci jiitu. Daa nekk loo xam daal dafa maase fépp. Sëriñ Moustapha fekkee ne nit ñi xam nañu Yàlla bëgg ko, nit ñi xam nañ ne yonente bëgg ko alayhi salaatu wassalaam, nit ñi xam nañ ne sëriñ si ñu topp jox leen suñu bopp bëgguñ ko, ba sax ñi yor doxalinu àdduna tamit bëgguñ ko, ndax xam nañ ne du suñu njariñ, du seen njariñ, du njariñu kenn, ba tax ñu teg ci ay daan. Lu tee ñu mën koo bàyyi? Lan mooy li ko waral ak lan lañ yaakaar ne war na cee mën a nekk saafara, buñ ko sukkandikoo ci l'islam de manière générale, waaye buñ ko sukkandikoo tamit ci xel mu rafet rek. Cheikh Moustapha, xam naa foofu laa lay joxe kàddu gi ci lu toll ci waxtoog genn wàll lañu ci mën a baaxee rek. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين، ورضي الله تعالى عن شيخنا صاحب هذه الدريح Tayyibati zakiya, sayyidi wa mawlaay, cheikhi Cheikh Ahmad al Xadim. Allahumma hab li abdika al xadimi ma ahbabtahu waxtartahu wa raditahu lahu fi lxaali walmaal, wa hab li jamici almutacalliqiina bihi ma ahabbahu waxtaarahu wa radiya lahum fi lxaali walmaali. Amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, way woor yi, way naafile yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara ci weer wu mag bi, ci bis bu mag bi, ci barab bu mag bi, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi ba alxalifatul aam lil muridin, Cheikh Mouhamad al Muntaxa. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi lool te boole ko ay wér. Ñu di ko ziyaar, di yeesal suñu jàpp ci moom, di nuyu it bokk jullit yi fi teew yépp, di nuyu daa'irat Muqaddamatul Xidma, di leen jaajëfal, di leen wax ci suñu mbégte ci may gi ñu may ñu toog ci jotaay bi di jàng ci bokk yi ak di fàttalante ak ñoom. Yàlla na Yàlla mëdd leen kàttan, kàttanuk zahir ak kàttanuk baatin, ba risaale bii ngeen yor ngeen yóbbu ko fu kawe, fu sori fa ko sëriñ bi bëgg, te waxtu wu nekk tawfiq di leen gàttandu, waxtu wu nekk it ngeen di ànd ak ngërëmal Yàlla, ngërëmal sëriñ bi. Suñu Boroom defal na ko ñun ñëpp. Bokk yi, kon bopp waxtaan bi ñu tànn tey jii mooy al israafu wa tabzir fi l munasabaat al ijtimaaiya, te mooy yàq ak ëppal ci xew-xew yiy xew ci suñu biir askan bi. Yàq ak ëppal ci xew-xew yi xew ci suñu biir askan bi. Xew-xew yi xew nag ak la fay xew dafa am cosaan, cosaan lu sori, lu xóot, ndax dafa mel ne suñu Boroom da koo xaw a mooñaale ak doomi aadama. Doomi aadama dañuy wax ne kaa'inun ijtimaa'iyun bi taba. Doomi aadama mbindiif la moo xam ne suñ Boroom da koo binde muy ku bëgg di jaxasoo ak moroomam, ku bëgg di jaxasoo ak moroomam. Loolu lu cosaan la ci moom. Li olof di léeb, nit nitay garabam, loolu moo xew ci doomi aadama ak moroomam. Doomi aadama mooy garabam, bi maanaa kon moom lay kerloo su namee tàng, waaye it su woppeet ci lay faju, mooy garabam. Waaye it ba tey it su xiifee ci lay jëfandiku, mooy garabam. Kon doomi aadama, Yàlla da ko binde muy jëmm joo xam ne dafa bëgg di jaxasoo ak moroomam, rawatee nag moroomam yi ko gën a jege ci ak bokk, ñu solidarité ak moom, ak ñoom, di dimbalante ak ñoom. Doomi aadama day joxe, day jox moroomam, benn mu jox ko alalam, wala mu jox ko dooleem, wala sax mu jox ko ak cofeelam. Jox ko alalam lu fi yàgg la, jox ko dooleem dem di ko liggéeyal ngir njariñam lu fi yàgg la, jox ko cofeelam lu fi yàgg la. Lépp yépp ànd di dëgëral doomi aadama ak doomi aadama, di dëgëral seen nekkin, ñuy dimbalante, muy gën di rafet. Rawat na nag dimbalante googu ak solidarité googu ci yennati waxtu yi nga xam ne bu dikkee Ci la doomi aadama di gën a soxla ku dimbalante ak moom, ku solidarité ak moom. Muy ñetti événement di takkub sëy, ab sëy ak ngénte ak dëj. Te ñett yi benn bu ne day yóbbu ca moroom ma. Nga xam ne su dikkee doomi aadama ci wàllu takkum sëy wala wàllu ngénte wala wàllu dëj, foofu doomi aadama yi gën a jege surtout dañuy ànd bokk mbégte ma, waaye it la cay ab yenn it ak i jafe-jafe ñu ànd bokk ko. Kenn ku nekk di indi loo xam ne da nga koy jox sa moroom ci xew yi ngir mu di ko dimbandikoo. Su boobaa la ca diisoon daldi nekk lu woyof ndax ñépp jàpp nañ ci. Loolu lu fi yàgg la. Waaye jaxasoo googu ak dimbalante googu ak joxante googu, jonjoo boobu it dana dem ba indiwaat ci seen biir safaan ba. Ndax ñu yàgg a jonjoo, léeg-léeg ñu dem ba di def li ñuy wax at-tanaafus, mooy fitante. Fitante, léeg-léeg sax ñu àgg ci di añaanante, léeg sax ñu àgg ci di noonoo, bay àgg sax di jote. La ko indi mooy ba tey jaxasoo bu ko indi, ndax doomi aadama yooyu suñ borom da koo bind ci moom, mu am ay point fort waaye it am ay point faible. Kon lii ñuy jàmbat tey, cosaan la, foofa la nekk, foofa la tàmbalee, lu xóot la ci doomi aadama. Kon nag luwaa yi fi dikk ba diine yi fi dikk, fokkit ñoom ñu nos ko, nos relation boobu dox doomi aadama yi, waaye nos it seenu ànd ba lu ci nekk am fa muy tàmbalee, am fa muy yem, lu ca bokk ak lu ca bokkut, lu ci nekk, lu ca bokk bokk ca, lu ca bokkul ñu génne ko ci. Diine yi jàngale nañ loolu, yar nañ ci ñi leen mas a gëm, naka noonu it luwaa yi it di luwaa réew mi ñu nekk ak luwaa yi nga xam du luwaa réew mi, ñoom ñëpp wet googu nos ko seen yitte lay doon. Thème bi nag mooy al israafu wa tabzir. Al israafu ci baatu wolof mooy ëppal, tabzir mooy yàq. Boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu bari, waaye yépp boo ko toppee daanaka maanaa mi menn la. Mays na koo tënk ci baat yi, te mooy al israafu mooy infaaqul maali fi xaqihi maa mujaawazati al xaddi fiihi. Infaaqul maali fi xaqihi maa mujaawazati al xaddi fiihi. Israaf mooy nga def alal fa nga ko war a def, waaye nag nga ëppal ca la nga fa def. Waaw, nga def alal fa nga ko war a def, waaye nag nga ëppal ca la nga fa def. Ci misaal, tey jii soo amoon juróomi nit ne dama leen di defaral ndogu, nga defar leen ndogu, waaye nga defar ndogu loo xam ne 20 nit dañ cee mën a xéewlu. Te juróom yooyu buñ ci jëlee lañ ca soxla, la ca des moom na dem rek, loxo yum tàbbi baax na. Kooku ëppal la, kooku mooy israaf. Def nga alal fa nga ko war a def, ndax dogal aji koor jaamu Yàlla la, waaye nag da nga caa jéggi dayo, mooy da nga caa di yokk loo xam ne ak moo indi israaf ga, moo indi yàq ga. Tabzir mooy infaaqul maali fi gayri xaqihi. Infaaqul maali fi gayri xaqihi. Tabzir mooy yàq, mooy nga def alal foo xam ne yeyoowut a def alal, kooku mooy yàq. Mel na tey ji weeru koor ñu boole woon di sabar ak i taasu te wóoruñu, yow nga dem di leen toggal ndogu, nga di leen toggal ndogu. Yow di yaa ngi def alal foo xam ne du palaasam, kooku moo tudd yàq. Kooku it li borom bi waxoon ci ñu ku jëkk ki, wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Aha kay, defaral jox leen nañu lekk, nañu naan, waaye nag bu ñu yàq, ndax Yàlla bëggul ñuy yàq. Kii it Li mu def, borom tabzir mii, li mu def moom it ak yàq la. Ci la borom bi wax ne: wala tubazir, wala tubazir tabziran, innal mubazirina kaanu ixwaana shayatin. Bul yàq, ndax ñiy yàq ay farandoo seytaane lañu. Gis nga, te seytaane moom kiy yàq fa mu la jëme mooy ñàkk. Ñàkk rek fa la jëme. Te seytaanu yaidukum al faqr wa yamurukum bil fahsha. Seytaane moom ab safaan lu bon rek lay digle, te it ak ñàkk rek la lay waajalal. Kon baat bii mooy ëppal, bii mooy yàq. Ëppal nag ak yàq, lu ci nekk yàq la tudd. Kon li ñuy waxtaane mooy yàq gi ñuy yàq ci xew-xew yi nga xam ne mooy xew ci suñum réew. Àtte bi nag ci Alquran, gannaaw suñ boroom bëgg ko ba wax ne ñi koy def ñooy farandoo seytaane, kon àtte mooy araam na, yàq dafa xaraam. Yàq dafa xaraam ci diine, yàq dafa xaraam ci aada. Yonent sallallahu alayhi wa sallam moom it feddli Alquran ci ak tereem, mu wax ne: inna Allaha kariha lakum salaasan, qiil wa qaal wa idaatu almaal wa kasratu su'aal. Yàlla sibal na leen ñett, sibal na leen ñett: wax joo xam ne dafa bari, waxi demale rek ak waxi fekkale, ak sànq alal, ak bari laaj. Sallallahu alayhi wa sallam mooy jaamiul xikma. Gis nga ñett yi, soo demee ci xew-xew yi moom nga fay fekk. Ñett yi mu wax ne Yàlla bañal na leen ko. Qiila wa qaal, géew ba ñépp a ngay wax, di wax wax ju am bopp ak gu amul geen, wax ju am fulla ak wax ju amul fulla. Kooku mooy ñi nga xam ne dañoo leen a invité ñu ñëw wala ñu indi seen bopp, waxtaan wa foofa la nekk, waxtaan wa rek mooy qiila wa qaal. Idaatul maal, ki woote xew wi mooy ki koy def, ndax mooy sànq alal bi, mooy sànq alal. Kasratu su'aal, laajte bu bari bi, ñiy wayaan di wayaanaka di taggeeka ak a laawaan ak di bëgg ku leen may, ñooñ ñooy boroom laaj bu bari bi. Sallallahu alayhi wa sallam, suñ boroom da ko joxoon xikma. Ñett yi soo xoolee cérémonie yi, mooy mbooloo muy waxtaan rek, ak kuy yàq alal, ak ñoo xam ne it ñu koy def mépp pexe ngir di laaj ngir ñu jox leen. Kon gannaaw suñ boroom it sib na ko, Rasulullahi wax na ko sallallahu alayhi wa sallam, kon kooku àtte mooy xaraam ne te lu ñu war a bàyyi la, xaraam ne te lu ñu war a bàyyi la. Sëriñ Tuubaa ci boppam ci am njàngaleen, ci benn bayt woo xam ne àtte na lépp lu doomi aadama di séq doomi aadama ba ci jëmmi boppam ci bi mu waxee ne: wala takun mufarritan aw mufrita, bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Wala takun, bu nekk, mufarritan ngay sàggan, aw mufrita wala ngay ëppal. Nee na bul ëppal, bul sàggan, bi maanaa bul ëpp, bul yées, bul ëpp, bul yées ci lenn, bu mu doon sag lekk, sag col, sag naan, sa dugg ci nit, sa génn ci nit, ba ci sa jëmmi bopp ji sax, bul ëppal. Diine sax ëppal baaxu ci. Wala ko takun mufarritan aw mufrita ci lépp, bul ëppal ci dara, waaye bu ci yées nag. Kon nooy def? Wasatiya, te mooy digg doom bi nga xam ci lislaam tabax léppam. Bal istaqim fi sunnatin, yoon yi ñuy wax sunna da nga cay tege, te nga dox doxin wu jub, wa aqsita, te nga yemale. Gis nga baytam woowu, macha Allahu, baytub tarbiya la ci lii ñuy wax ci mawdo bi ak sax lu génn mawdo bi. Yàq nag, bokk yi, phénomène la boo xam ne dafa nekk ci àddina bi. Nations Unies Mi nga xam ne ñooy mbootaayu xeet yi, am nañu programme boo xam dañ koy tuddee ci seeni rapport indice sur le gaspillage alimentaire. Maanaam seeni rapport dañuy indi ana yàq gi fu mu toll ci àddina bi, yàq gi fu mu toll ci réew mu ne. Nations Unies, rapport bu mu génne ci 2024 bii, di ci rapporté loo xam ne lu weesu la ci gannaaw 2022, mi ngi wax ne bis bu nekk 1000 repas dana yàqu, milliard repas dana yàqu ci àdduna bi. Bés bu nekk 1 milliard ñam, repas mooy lu suur nit. Bés bu nekk 1 milliard repas dana yàqu ci àdduna bi. Kon yàq dafa yaatu. Doomi aadama la. Mu ne pourtant loolu nga xam ne moom mooy yàqu mat na 40% ci production mondiale bi ci wàllu alimentaire bi, maanaam li monde bi, àdduna bi liggéey ci wàllu ñam, loolu ñu yàq mat ñi ci 40%. Mu teg ci wax ne pourtant 800 millions, 800 millions doomi aadama ci àdduna bi ñu ngi jànkoonte xiif bis bu nekk. Nga doomi aadama moom fekkee moom rek mooy saytu boppam, gis nga ay mbiram ni muy jaxasoo. 1 milliard repas di yàqu te 800 millions doomi aadama di jànkoonte xiif ci kaw suuf saa su nekk. Moo tax ci journée mu sàkk 29 septembre bu nekk lu ñuy tuddee journée internationale de lutte contre le gaspillage alimentaire, bis boo xam dañ ciy màggal di ci yee nit ñi ci li nga xam ne mooy yàqum dund gi, yàqum ñam bi ci kaw suuf. Xam nga lu dem ba mu sàkkal ko journée internationale mooy kooku ñor na te it lu mat a taxawee. Su ko defee bis boobu su dikkee ñu yee nit ñi ci yàq ndox, yàq courant, surtout yàq ñam, surtout yàq ñam. Léegi nag Sénégal wërta yàq, ndax Sénégal macha allahu diine ngi fi, ñu di ko jàng, suñu kilifa yaa ngi yu baax yaa ngi fi di ñu ci yar, di ñu ci yee. État bu jubit mi ngi fi dañu sàmm, di sàmm sécurité alimentaire bi, te mooy fexe ba ab dund waxtu nekk mooy ne ci réew mi. Sénégal wërta yàq, ndax Sénégal du réew mu am koom, ndax 30 réew yi gën a ñàkk ci àdduna bi ci la bokk, ndax mi ngi placé ci place am ci liste réew yi ci wàllu koom, mi ngi ci 170e place ci biir 196 pays. Kon kooku tël tël te yàq, 30 réew yi gën a ñàkk. Sénégal tël te yàq, ndax ñi fi nekk amuñuy koom, ndax dañuy wax bu dee ci ñàkkum xëy, 17% ci population bi amuñuy xëy. Ndaw yi nga xam ne ñoo nekk diggante 15 at ba 24 at, lu mat 53% ci ñoom, ndaw yooyu ci âge boobu, 50% yi amuñuy xëy, amuñu xëy, amuñu formation. Kon réew moo xam ne amut koom, réew moo xam ne ñu bari amuñuy xëy, amuñuy formation, réew moo xam ne ñu ngi koy limaale ci 30 réew yi gën a ñàkk, réew moomu wërta tala yàq, wërta tala yàq. Moo tax yàq gi dafay freiner suñu économie, waaye it dañu yàqal lu bari loo xam ne dinaa ci ñëw, dañu yàqal lu bari loo xam ne dinaa ci ñëw. Xew-xew yi ñuy wax ne xew-xew yi nga xam ne nag ci lañu yàqe alal bari na. Ñaar da ko gaar, mooy dafa bari te waxtu nekk mu yokk, te ba noppi day deme ko dikkaat, at mu ne mu dikk wala weer wi ne mu dikk. Xam nga lu yàq alal su bariwul woon sax astan donte baaxul, waaye lu yàq alal ba noppi bari, ëpp limam bari, waaye yéemu ci at mu nekk mu ñëw.
Waaye yëmu ci sax, amaana weer yu nekk mu ñëw. Ndax boo dee xool wàllu ciit ak yi ko jiit sax, jiitu ciit, takk takk ak yañ cee def ciit, ngénte, dëj, gàmmo, cant, jóge Màkka ñibbisi, nganale, anniversaire yi, Tabaski, kori, tamxarit, màggal, ziyaara yi, ziyaaraat yi yi ñu organisé, conférence yi, dakkaa yi. Boo demee ci jàngu bi, catholique yi am nañ Noël, am Pâques, Pentecôte ak yi ñuy def Popenguine. Boo demee ci ñi ci des, ñu ngi simb ak kankurang ak sabar yi ak tànn biir yi ak meeting politique yi yépp ak yuddul ñoom, ndax dafa bari. Fu ci nekk barab la boo xam ne alal mën na faa yàqoo. Yi nga xam ne diine ko moom, alal mën na faa yàqoo, mën na faa bañ a yàqoo, waaye alal mën na faa yàqoo. Yi nga xam nag moom, ndax yooyu su boobaa mooy dugg ci israaf, ëppal. Yi nga xam nag moom diine moomu ko, foofu alal waru faa yàqoo, ndax alal dafa warut a dem, ndax loolu mooy ak yàq. Léegi bu ñu xoolee cérémonie yii ak yi nga xam ne waxuma ko, da nga ci seetlu ay volets yoo xam ne benn bu nekk day yóbbu alal ju bari. Fabal ciit wala nga fab ngénte wala dëj wala yu mel noonu. La ko tàmbalee ci volet bu njëkk boobu mooy logistique. Logistique xam ne mooy tente, bâche yaag, chaise yaag, photo yaag, sonorisation yaag ak mboolem la fa nekk ci ay décor ak kooku fi ne alal la joo xam ne soo ko luyee ba mu dikk fi yow, nga xam ne alal ju bari nga joxe. Kon foofu alal mën na faa yàqu. Volet deuxième volet bi mooy togg gi ak yàq gi, ñam yi. Tàmbale ko ca nag xar, léeg sax ñoo diggaleem ak yëpp togg la muy yemuy àndal ci xeetu ay bagaasam ak na ak i naan, ndox mu sell mi ak ndox yi ci des ak yemuy àndal. Yooyu boo ko gisee, benn volet la boo xam ne ci événement budget bu rëy la moom. Moom volet boobu di volet ñam bi ak naan yi ak yi muy àndal. Nga ñëw ci beneen volet bi mooy soxna si. Bu fekkee ne ab siit la walla sax ngénte la, nga xool moom it ay colam. Digg naa fi ngénte yi bërki démb bu ñu may wax goo xam ne nañ ma soxna si solo na 10 yoon ci bis bi, solo na 10 yoon. Kon ay mbubbam yu bari ak takkaay ya, mbu mu nekk ak saag baag dàll yaak ya ca des ak gàngoor gu koy wër ñu naan ko otees ak ya ñuy def ci saal ya dem ak dikk, kooku it ba tey beneen volet la boo xam ne alal mën na faa yàqoo. Nga ñëw ci beneen volet bi des mooy yi ñuy maye, cadeau yi. Géew boobu nga xam ne alal ju bari mën na fa génn ci saase, ay millions. Am na géew yoo xam ne ay millions lañ fa joxe xaalis cash ak i bagage nag, xeetu cadeau bu ne, xeetu cadeau bu ne daañ ko jox ko ki ñuy wax njaag. Dañ ko jox ba di ko jox sax soccu, am ko ne ma ak bantu sécurité ba ci sax bantu jurgóotu. Njaag nangul googu, barab boobu ëmb riira nga fa moo xam ne ñi ko xam ne nañ ma barab bu raglu la nag, ndax ñëpp day mel dañoo aj seeni noonu ne kut ne toq di diglu ba xam ana kii lu mu indi. Moo tax ma ne barab boobu nit dana fa yëkkati ko ci ñoom, nit dana fa detteeloo, nit dana fa yëkkati koo daraja, waaye ne nit jigéen dana fa detteeloo.
Ndax dañ koo transformé, dugal ci esprit capitalisme bu metti boo xam ne dafa mel ne léegi day wax ni jëlal lu bari te nga delloo sil ma lu bari. Waaw, téyel lu bari ma jox la, waaye it nga delloo sil ma lu bari. Moo tax foofu fu raglu la foo xam ne dara nga fay xew. Alal dana fa yàqoo ju bari. Su ko defee nag, tàggkat yeeg géwël yi, ñiy sàllar ñi ko wër ko nag, di ko bàkk, nga xam ne foofu maa day taali, lu ne mën na fa xew. Foofu lu ne mën na faa xew, fu barab bu raglu la ci foo xam ne alal dana fa yàqoo. Nga doog a ñëw nag ci ba ñu noppee nag, facture yi ñëw, facture ndugg mi, facture courant yi, facture ndox yi, ndax ku wax xew yooyu da nga ko ci yóbbaale. Te nu sa xew tollu, nu say dépense tollu, dana feeñ foofu. Kooku it ba tey nekkaat leneen loo xam ne alal dana fa yàqoo. Nga ñëw ci nag bu mujj bi mooy waxtu wu yàqu. Waxtu wu yàqu parce que mbooloo dana fa daje moo xam ne xew fa moo leen fa indi, te amaana kenn ku nekk yaa ngi bàyyi sam xëy wala sam ngont, amaana yaa nga bàyyi farata ngir jotaay bii am lu ngeen séq, fokk mu ñëw ci. Waxtu woowu fay jóge di fa yàqoo, kenn mënu ko comptabiliser. Waaye loolu fekkee day am di amaat, ki ñëw fii ci xew wii passé fi waxtu wii, su ëllëgee am na fenn fu muy dem, bu ëllëgee bu am fenn fu mu dem, loolu bu saxee it dootu baax ci économie réew mi, dootu baax ci liggéey bi. Kon waxtu yàqu wi moom it lu danger la ci lu mel nii. Te Sëriñ Tuubaa nee woon na: "Wa'lam bi anna waqta shaxsin min a'azz ashyaihi fa ashghilanhu bil a'azz." Yéen a xamal ne waxtu nit ki, na xam ne li gën a cher ci li mu am, na bàyyi xel ne mooy waxtoom. Lu gën a cher nag, da ngay fexe ba jàllale ko ci lu cher, lu ko gën a cher, te muy nga jàllale ko ci jaamu Yàlla. Gannaaw waxtu mooy li gën a cher, kon fexeel ba occupé waxtu ci loo xam ne moo gën a cher waxtu, te mooy jaamu Yàlla, ndax waxtu mooy dund gi, te bu ëllëgee moom lañ lay laaj. Kon gis nga juróomi volet yi, volet bu ci nekk alal mën na faa yàqu. Ba tax ki nga xam ne kile mooy woote xew yi, na ko bàyyi xel bu baax. Ñàkk sa alal ba noppi des, léeg-léeg sax ñu jéppi la, ndax dañuy wax ne daanu dajul fépp. Te da nga defa def ba noppi am koo xam ne àggoo ca moom, ka nga àggul ca moom, daanaka pour yow defaloo dara. Moo tax di def lu yem. Wala takun mufarritan aw mufrita, bul ŋott, waaye bul ëppal. Bal istaqim fi sunnatin, mooy na nga fexe ba teg ko ci yoon rek, teg ko ci sunna rek, la cay farata nga def ko te yem ca képp. Soo ko defee, dese sa waxtu, dese sa alal, dese sa diine, te it alhamdu rabbil alamin, rëcc du ci am. Xew dafa cher ci Sénégal. Ku am expérience nee na ma 100 nit boo xewee, 100 nit ñëw ci, buñ fa lekkee lañ fa war a lekk, naan fa lañ fa war a naan, soxna si dem solu dikk, na nga xam ne fokk million dana dee, ndax ndawal moo cher, ceeb yaak ya muy àndal, nga baas di, nee na boo ko defee rek million dem. Million ñaata la ko doomi aadama bi liggéey pour am ko ci seen réewum Sénégal? Ndax réewum Sénégal dañ ne salaire yi, salaire moyen, salaire yi moyen yi mi ngi ci 105 000, 174 000, déet, 126 000, 105 000, 126 000. Xam nga loolu ku ko am, te dañ ne 60 % yi ci li nga am toujours dund bi lay dem, ndax dund bi moo cher. Te loolu mooy ñi nga xam ne salaire moo ne amaa ñi leen yées ñu ngi ci diggante 5000, bi maanaam 504 000 ak 574 000, bi maanaam 54 000 laa bëgg a wax, 54 000 ak 74 000 mooy ñi nga xam ne ñi ëpp ci ñi nga xam ne ñu seen loxo jotul seen gannaaw. Kon ñoom amuñu loo xam ne warees na koo mën a yàq, lu tal a yàq. Moo tax foofu lu fu mat a wattandiku la. Te ndeysaan léeg-léeg nga gis nit xam ne kii day jekkuwut, loxoom jotul gannaawam, Waaye nga gis bu amee tudd di ko wax la ko, jox ko fulla ju rëy nag ak fayda, te fas yéene tudd. Balaa ay bis, bis ba del si muy tudd, boo demee këram da ngay fekk muy tudd def ñépp yi def. Tey kat balaa booba yow da ngaa jonjoog moom, xam ci moom lu bari, mu xamal la ci boppam lu bari. Tudd mi dikk, nga defee ne moom nii lay tudde, waaye soo demee këram da ngay gis ne kii mi ngi tudde ni ñépp yi tudde. Loolu su boobaa ana fu mu ko jëlee? Benn lam dajale woon lu bari fab na ko def ko ca loola. Dana am ay conséquences, dina ci dikk. Lu bari lu dajale woon, wala mu lebi, wala mu ñaani, lu ci nekk ay bor la yu koy topp. Bu dee jigéen, mu dem laaj borom këram, mu compal ko dara, mu dem ci ay càmmiñam, ñu làmbal ko dara, mu soññ doomam ja ci réew ma, amaana mu yónnee ko dara, mu dem ca nattam ba teggi ko, ñu jox ko ko, lépp mu def ko ci. Am na ñoo xam sax dañ ne dañuy leb ci banque, leb la yii lañuy def, lañuy leb di xewe. Nga xam ne ngir lan? Ngir ne da ngaa bëgg a siggi. Waaye soo ko defee ba noppi, ci sëgg ngay dëkk, ci sëgg ngay dëkk, ndax ay bor la yoo xam dootu la wàcc. Te amaana balaa nga koo jot a fay ba muy mat, weneen xel xew nga xewale waat weneen xew, ndax fii xew yi daa bari. Kon lu doy waar la loo xam ne lu mat a delloo si xel la. Day indik ñàkk ci jëmm ji, di indik ñàkk ci kër gi, di indik ñàkk ci réew mi. Événement yooyu, bokk yi, boo koy jàngat, mën nga koo xool ci wet yii. Wet gi jëkk mooy am na événement boo xam ne cérémonie boo xam ne ki ko organisé, lii lu mënoon a ñàkk la, ndax amul base ci diine, amul base ci aada. Cérémonie bi moom organisé na ko de, waaye lu mënoon a ñàkk la, ndax amul base ub diine, amul base ub ndigal, amul base ub aada. Loolu la koy xamal mooy bu xëyoon ne bàyyi naa ko, dara du ko ca fekk. Su ko defee yokkut dara, su ko bàyyee wàññiwul dara. Te nag dana kon dana ànd ak yooyu yëpp, mu sonn ba organiser ko, sonn ba def ca alal. Kooku xeetu yàq la, yàq la, yàq alal la, yàq temps la. Am boo xam ne am na base ci diine wala am na base ci aada, waaye nag fiihil kifaaya mooy am na ñu koy organiser te it doy na, lim ba koy organiser doy na nag. Yow nga dikk bëgg caa sof ci kaw base boobu sa yëfi bopp, organiser sa xewu bopp. Te gannaaw fardu kifaaya la, ndegam fardu kifaaya la, am na kifaaya mooy doy na. Kon dëgg-dëgg ñëw di ko yokkaat, yàq la sa alal, yàq sa temps, yàq temps wu ñi nga xam ne ñoom nga dayale. Ñetteel bi mooy bi nga xam ne moom dafa légal, am base ci diine, am base ci ndigal. Kooku it la fa yàq fa mën a bàyyi ko mooy lañ ca war a dépenser. Ndax bu fekkoon 100 nit nga am, nga def berndey 300 nit, 100 nit ñoo lay wuy si. Bismillah, defal dépense su 100 nit. Waaye bu la 100 nit wuy see, nga fare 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 loo xam ne 300 nit dafa mel ne ñoom ngay waajal, nga xam ne boo noppee lépp di aw des. Loolu it ak yàq ngi ci. Te mën na nekk yàqu ñam, mën na nekk yàqi naan, mën na nekk yàqi bagaas. Moo tax yi nga xam ne it dañ koy organiser te muy lu taxaw, am fu mu tegu bu dër, ba tey it koy organiser di ci financer, na def am njàngat ba xam ana moom budget am lan mooy lu yem, nga xam du ëppal te du yées. Walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru. Gis nga sama borom ñim tudde jaami Yàlla yi, jaami ibadu Rahman, jaami Yàlla mi bëri mi ba ñim leen tudde, seeni melokaan da caa bokk sax duñ yàq, duñu ngot.
Waaye bu ñu ëppal. Kooku benn bi ci des ci anam yi yàq mën a bàyyi ko mooy ci dëyub cérémonie bi. Bu fekkee daa am looy def la ñett man ko, bu fa woo 10 ak 20 ay charge tege ci yow, masalan li ñuy wax cérémonie yi ñuy wax, nga xam ne kenn xamul sax basam. Ah, sarax 3 fan, 8 fan, 40 guddi, anniversaire. Bu fekkee da ngaa bëgg ci da nga caa jublu rek ñaanal ki dem, damay wax ne da ngay génn fii daara ju la gën a jege, nga ne ko jàngal ma kaamil, jox ko la nga koy def ci fay, doo fa dayee kenn. Ndegam ñaan nga bëgg, jàngaloo ko ñaari kaamil, jàngaloo ko ñetti kaamil, wala boog nga woo lim soo xam ne buñ dikkee defal la li nga bëgg, nga yem gàddu seeni charge ca yem ca. Waaye sa 3 fan yi sarax nga woo mbooloo, 8 fan nga woo mbooloo, 40 guddi nga woo mbooloo, anniversaire mooy guddil say ci at ma nga woo mbooloo. Lii ba tey bay ab yàq la. Kon mbir mu ne nam mën a toll tey nga am la nga bëgg, nam mën a toll nga am la nga bëgg, ndegam ngi li nga bëgg lu jàddu la. Lim bi ni mu war a toll ngir nga am li nga bëgg, rik yem ci. Bu dee juróom ñoo ko mën a sottal, yemal ci juróom, nga yenu charte juróom. Bu dee lu ko yées noonu, surtout ci xeet yu mel nii.
Waaye bu waree toll ci 10 nga def ko 30, wala mu war a toll ci 20 nga def ko 50, kooka su boobaa it soo paree yàq duggaat na foofu, yàq duggaat na foofu. Su ko defee nag, bokk yi, lan moo indi cérémonie yi di bari, di gën di bari? Nee naa boo doon xoolub listam, bés bu nekk dañ ko mise à jour, yokk ci benn cérémonie yi, xew-xew yi. Lu tax ab listam du mën a mat saa su nekk muy mën a yokk? Li ko waral de ay mbir la yoo xam ne ci li ma yaakaar, am na ci wet goo xam ne amaana dañ ciy wutum koom, amaana dañ ciy wutum koom. Waaye boo ci amee koom it, xamal yàq ngam koom, wutum koom. Loolu day mën naa doon sabab ci lu tax cérémonie yi bari, événement yi bari. Bokk na ci ba tey pression li ñuy wax socio-culturel, mooy gëm-gëmi nit ñi. Gëm-gëmi nit ñi, baat boobu ñuy wax teraanga, baat la boo xam ne daanaka baatu sixru la, yufarriqu bayna al mar'i wa zawji. Baatu teraanga moom yi ñu di ko suuxate nag jom, jom nga, dangaa am jom, ngay am jom, waaw, ngay am ngor, waaw, say nawle nga fi nekkal ci koñ bi, ci dëkk bi. Yooyu dañ koy suuxate baat boobu muy màgg moom baatu teraanga ba nga xam ne ñokku ci nag waxi wolof jooju naan acce naan alal fajul dee, gàcce lay faj. Waaw, alal fajul dee, gàcce lay fab. Ndeysaan, ndaw li liggéey ba amus tuutam, di kër kër yi, yendu ci marché bi, xaw cee fanaan, tël dara di dajale, ñu sàkkal ko bis bu mel nii nag, di ko suuxat naan ko teraanga mënta ñàkk, fokk nga teral say bokk, fokk nga teral sa bokki soxna, fokk nga teral say goro. Jom, jom, da ngay am jom, say nawle rekk fi nekk. Waaw, alal fajul dee, gàcce lay faj. Ndeysaan, lam liggéeyam ci at ma mu def ko ca, du ko neex, waaye pression sociale boobu mooy mujj diis ci moom ba nga xam ne day mujj rek dem ànd ak ñiy wax, def li ñuy wax. Léeg-léeg ndey yee koy def, léeg-léeg jigéen ñi ñoo ko seen càmmiñ, njëkke yi, pression yu metti. Waaye bu ko defee ba noppi, ñu ngénte ba dem, soxna si des fii, première ordonnance am lay commencé am jafe-jafe. Loolu mën naa indi sax ànd gu naqari diggante soxna si ak boroom kër gi, ndax li mu ci def ci coono.
Sax mën naa jeexalub xol. Moo tax baraada xew bu amee ba jàll rek nga gis kër gi commencé rëng-rëng. Loolu day faral di am, day faral di am. Kon li ñuy wax socio-culturel bi, te muy pas-pas nit ñi ak culture bi, kooku it dafa am moom it poids bu muy teg ci kaw njaboot gi. Rawatee nag ñi féete ak ndaw ndeysaan, nga xam ne dañoo toll ci liggéey, toll ci am, nangoo liggéey lool. Études yi day wax ne sénégalais mooy xeet bi gën a nangoo liggéey ci xeetu Afrique yi, sénégalais. Waaye bu ñëwee ci nag ci wacc alal it ba tey moo ci man. Xam nga ka dem ci réew ma toog fa ak réew ma na mettee, liggéey di ko dajale ba xew dikk, nga teg ko pression di ko teg ba 2 millions wala 3 ya nga xam ne liggéeyoon na ko ci diirub 3 at ak lu ko ëpp. Ciite ga dikk mu def ca lenn la, ngénte la dikk balaa at mu def ca la ca des, tàmbaliwaat à zéro. Loolu day indi ak ñàkk ci famille, te ñàkk baaxut. Ñàkk day tax a ñikki, ñàkk day tax a ñikki, ñàkk day tax a salit. Bi des mooy léeg-léeg nag, gis leen ma rek lay doon nag. Yow ragaloo ñàkk ngi ndax am nga alal, waaye nga def ko ngir puukarewu ak wax nag man sama bis, ñëpp dañ ko war a dégg, ñëpp dañ ko war a gis. Waaw, ñu tiim la di la wax baat yooyu nga xam ne day mel ne ak njabar ci yow, mu di la tex-texaan, ngay fudd rek di génne alal ju bari ngir rek gis leen ma, ngir puukarewu rek. Loolu lu ëpp a def la, lu ëpp a def la. Bokk yi, boo ñëwoon ci tey jii xew-xew yooyu, wala sax ñëw ci résultat yi ba pare, dépense yi ñu dépensé te amut limite, budget yemul fenn, te muy ñëw di ñëwaat, te lépp di loosu ki nga xam ne ko mooy ndey ji mbili ci. Bokk na ci li muy def ci ak yàq, ndax yàq gi yàquk alal la, yàquk jikko la, yàq société la. Bokk na ci li muy yàq, waxoon naa ci njëlbéen gi ne solidarité ak dimbalante ak yërëmante, Yàlla da koo bind ci xolu doomi aadama yi bokk, ñu di ko doxal seen diggante, di dimbalante, rawat na ba waxtu yenn dikkee ñu dimbalante, séddoo, di jàppalante. Yëf yi dafay évoluer ba yàq gi ñuy wax nii day àgg foo xam ne day supprimer jikko yooyu, jikko yërëmante yooyu. Kenn ku ne téyel sa moroom ak wetam, fexe ba tungoom ko ba mu jàll xew yi ci li nga man, bu ëllëgee mu defal la ko. Loolu am solo la, lu am solo la. Waaye fi ñu toll nii day dem ba mu yàgg mu dugg ba esprit capitalisme dugg ci, nga xam ne jikko yooyu day changer. Bu changer, la koy remplacer mooy jikko yoo xam jikko yu metti lay doon. Ndax li ma wax léegi, kiy joxe day joxe pour lan? Ne day wax naa joxe lu bari, jëlal jàpp téyel lu bari, bu ëllëgee nga jox ma lu bari. Moom de tey jekku na ko, waaye ki mu koy jox te bu ëllëgee mu di ko ko joxaat, ndax kooka bu booba dina ko jekku te sëñ te bañ, fokk mu jël ko. Géew baa ngi ko wër, wër tàggkat yeeg tëggkat yeeg njag jàppal ji. Foofu noonu man dana fa yenu loo xam ne bu fa jógee xolam sax mën naa ñàkk cofeel ci mbokkam mii nga xam ne moom la séq ak goro ba mu di ko indil teraanga yu mel nii, ndax day mujj metti ci moom. Te it alal yooyu ñi ko xam ne nañ amul barke, du tabax kër, du joxe dépense, du jënd ordonnance, du tabax jàkk. Alal yooyu day wëlbatiku nii, lu mu bari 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 ci géew bi, dañ ne foofu dong day mujj. Lu mu bari bari nga di ko dégg, du investir ci benn projet. Bëccëg lañ ko daan def, léegi dégg naa dañ ko yóbbu guddi guddi. Di nga léegi dañuy lang guddi ba 2 heures du matin, 3 heures du matin. Xëy na dañ koy nëbb. Kon gis nga jikko yu cosaanu yi da koy supprimer, indi yeneen jikko capitaliste yoo xam ne fabal fabal la, fabal fabal, ndax bu ëllëgee nga jox ma, jox ma, jox ma. Kooku day yàqu bokk. Bi des mooy day dugal nit ki léegi ci ay bor, dugal njaboot gi ci bor. Kër gi ak ñàkk a ngi fi woon dana fi gën a nekk.
Kër gi ñàkk néew fi woon, yii buñ ko bawut, bu yii jàllee ak ñàkk dana fi dugg. Ay bor yoo xam ne doo xam ana foo koy fayee ji. Kooku su boobaa ba tey day freiner économie kër gi. Waaw, day yàq ak bokk, yàq ak bokk, ndax léeg-léeg nga defee noo xam ne xew yi, léeg-léeg ñi ko siq benn wàll bi defee noo xam ne buñ ci jógee genn wàll ba ca des dootuñu sawar dara ci seen mbir, dootuñu bëgg dara ci ñoom, ndax coono bu bari, ndax dafa mel ne xeetu fitant da cee dugg. Ndaw li nga xam ne moom it ndeysaan alal ji buñ ko doyle woon jox ko ko mu investir ko ci dara, tàmbalee liggéey, buñ fa bàyyi ko alal ji naax saay, mu tàmbalee zéro. Kooku moom doo doon koo xam ne kuy produire lu ma tabaxum tabax fameem la, waxuma ak tabaxum réewam. Ñàkk dolli ko nag ci askan wi, ñàkk dolli ko askan, nee naa la askan wi dañ koo limaale ci 30 pays yi gën a ñàkk, waaye yii ak yii ak yii ñàkk day dolli ko ci askan bi. Waaye nag jikko ji nga xam ne moom li gën a yàq mooy day fab, day yëkkati valeuru xaalis, valeuru alal. Ndax kiy organiser organisation yu rëy yooyu, bokk yi di ko xool, gone yi di ko xool, nit ñi di ko xool, day tàmb ñu di ko ñee, di ko ñee. Ñeetaan googu lu muy indi? Na am ñoo xam ne seeni bopp amuñu tawfiq, mooy nañ fexe ba am alal. Ndax lan? Kii nga jéem koo jongati. Ndax alal dafa di seytaane. Soo gisee ku ko yor, waxtu wu ne mu di ko pasar pasaree, ngay gis léegi nga tàmbali di ko xemmeem, te boo koy xemmeem léegi nga tàmbali mën la yóbbu ci nga dugg ay yoon yoo xam ne wutiinu alal yoo xam ne lewut wala ay pexe la. Mboolem loo fi dégg lu bari ci ay ñaawteef ñaare, wut alal rek moo ko fi indi, bëgg alal rek moo ko fi indi. Kon ñaawal ak aw sàkku wiin dana ko di indi, ndax day xiirtal ñi ci des ñu wuti, yàkkamti ko ba wutee noo xam ne baaxut. Waaye li ci juddoo, li ci mujj mooy déchet bu bari, mooy mbalit mu bari. Bokk yi, xam ngeen ne fu aw xew jóge, mbalit génn, ndax nit dafa mel ne moom mooy produit mbalit. Mbalit mu bari woowu day bàyyi xel ne xew mbalit mu bari mi ci réew mi, lu ci baree baree bari, xew yu bari yi moo ko yàq, moo ko yokk. Ndax mbalitu xew loo dana ci nekk, te mbalit moomu boroom xam-xam ne day yàq suuf si, surtout li ci matière plastique wala matière organique, day yàq suuf si ba diistu ko mën a jariñoo ci wàllu mbay. Muy benn. Ndox mi ci suuf, mbalit moomu da ci yóbbu tooke joo xam ne ndox moom kenn dutu ko mën a jëfandoo, kenn dutu ko mën a jëfandikoo. Muy ñaar. Dañuy wax ne mbalit moom muy tasaara waxtu wu nekk, dafa am day demaat ci jaww ji, nekk pollution, di taqal jaww ji, di ñu indil ay mbir yoo xam ne day wañu kuwaat yëpp dalaat ci wér gu yaram doomu aadama, parce que doomu aadama moo ne ci diggante boobu, diggante suuf si ak ndox mi ak jaww ji, moom moo fi nekk. Kon mooy wañu kuwaat di ko noyyi, te fu mu bàyyi ko, mi ngi bàyyi ko ci quantité mbalit mu bari mi nga xam ne mi ngi bàyyi koo ci leneen, waaye it da bàyyi koo ci xew yi. Kon liste bii ma tiim, xawma sax dina ko jaram déet. Jigéen ñi dañuy am seen fequ bopp. Lu feq yi rëy rëy fii, daañ la wax baati fiq yoo xam ne ci seen fiq bi doo ko mën a lijjanti, doo ko mën a xam. Ay code la yoo xam ne moom lañuy waxante bu seen xew dikkee, waaye code bu ci nekk daa mel ne ak njabar. Buñ ko xasee ba tàbbal bu ne, xamal ne xaalis day génn. Ñoom ñoo ko xam. Xanaa ngeen baal ma rek ma jaar ci tuuti ci seen code yooyu. Buñ nee can, ne wareefu jàkka, yooyu moom ñun xam nañ ko. Ñu ne waajtaay, ne premier cadeau, ne bëyu bàyyi, njëgënaay, ndayale, magale, nijaayale, alali géwël, yenni, lekku ndey, lekku baay, raxasu, ndawtal, yeb, njukkeel, jël njël. Te yii benn boo ci digg xamal ne fokk alal génn nag, moo xam mu bari, moo xam mu néew. Soo demoon ci ngénte, ngeen baal ma, ndax amaana barab bi sax du barab bi wax yu mel nii, waaye ngir leeral rek, te nga dem ci ngénte nga fekk fa ndawtal, Bagaan njukke, njëkke yi, premier njëkke, deuxième njëkke, njaag. Njaag mooy ndey ji mbill ji. Waaw, ak gorowaat, goro ya ak gorowaat. Waaw, bàjjen ya, jaam ya, géwél ya, yeeli maam, ndimbalu goro, fóot, njukkeel, teraanga, kado. Jaam yi di laaj seen alal, ñu tànku jaam, tànku njëkke. Waaw, tànku jaam ak tànku njëkke dafa am. Waaw, ak fàllare ndey, ak fàllare ndey. Yooyu fii ay code la yoo xam ne ñoom dañoo mel ne ak damay wax def, dañoo mel ne ak njabar. Buñ ko dóoree fokk alal daa war a génn. Benn muy dugg si wala muy génn. Ñoom ñoo ko xam nag. Nga ñëw ci dëj, ñu ne solal nagu dëj. Waaw, ñu ne sangu, ñu ne rangooñu, rangooñu jaam, ñu ne jaxal, ñu ne saraxal. Saraxal moom ni ñu ko waxee premier jour ak troisième jour ak dixième jour. Waaw, waaw, ba ci anniversaire am lu ñu tuddee sànqal su mujj, sànqal su mujj. Dooga ñëw laaj nag yeeweeku, yeeweeku, ñu yeewi leen. Waaw, xew yi moom ku ci ñëw moom bay boo nga waaj budget bi yeewee. Waaw, te yii seen yëfi bopp la ñoom ci biir, muy li ci biir seen diggante ñi ñu ko séqal ci biir. Waaye bokkut ak ki organiser xew di boroom xew yi moom budget boppam bi muy génne. Waaye wax na rek ne yàq gi bari na. Sénégal li fi juddu par bis, bu fekkee ni chiffres yi ma gis ci ANDS wér na, 45 000 bébé par bis. Xëy na ay 20 % yi mel daañu faatu. Li ciy faatu par bis lim bu bari la. Sëñ bu fekkee nag lim bu toll nii di juddu par bis, lim bu ne ñu sàkkal ko xew, te xew wi di yóbbu budget bu na doon yóbbu sax kese budget bu sax 1 million wala boog lu ko jege kese yem ci. Kooku xam nga ne te kat doom day juddu ñu ngénte ko ngéntal taaw. Ngéntal taaw moom daanaka rek moom xaw naa toll ne ponki diine moom. Waaye yëmu ca, bu keneen juddoo nga defee ne kooku moom dañ koy jëlale. Ah de, duñ ko jëlale, dañ koy ngénte moom it. Keneen juddu noonu. Bu fekkee ni nag li juddu, macha Allah, Yàlla dolli ci barke. Ku juddu ku ne ñu defal la lii, ñiy faatu it niñ bare, te ku faatu ku ne ñu defal la ab dëj, te alal rek moo cay xala dem. Kon su boobaa xam ngeen ne lii moom fa mu jëm neexul a xam. Maa ngi xool ci benn rapport buy wax ne ci 2022, 4 millions 28 mille ci ay xar rendi nañ leen. Ay xar ak nag ak i bëy, 4 millions. Ma ne see lii moo tax réew mi mënta ami xar. Ah kay, rey bee fa bari. Production bi, rey bi da koo ëpp. Wa illa Sénégal ni mu yaatoo, ni mu bare ñax, ni mu bari jur, jaadu woon na mu bari jur, waaye ah kay bari nag jur, waaye liñ ko jëfandikoo moo bari. Est-ce que liñ ko jëfandikoo lépp sunna la, farata la? Kooku it ba tey bu dul sunna du farata ba tey, kon mi ngi gàllankoor développement réew mi ci wàllu ci wet googu. Léegi li ñuy tëje mooy ñëpp ngi jàmbat, waaye ku jëkk a bàyyi, kenn du nangoo jëkk a bàyyi, te ñëpp ngi jàmbat. Dégg naa ci sëñ waxtaankat bu xorom bi, sëñ Ibrahima Sakho, Baye Ibrahima Sakho, ne waa ji daa dem fekk ñeenti xarit yu toog di waxtaan. Mooy leen: yéen ñii de am na ci koo xam ne du fekke déwén. Kenn ki ne kenn ku nekk ma ngay war ni moroom ma, defe ne kooka dul fekke déwén, waaye moom dana ko fekke moom. Waaye dafa mel ne nii it soo waxoon fii mboolem ñi jàmbat, ana ku jëkk a bàyyi, ku ne day xool moroom ma ba xam dana jëkk a bàyyam déet. Te ñëpp ay jàmbat, ci ñëpp la metti. Waaye dafa mel ne fitu bàyyi moom la ñëpp dul maase am, fitu bàyyi. Moo tax foofu nag ci sama xalaat, yaakaar naa volonté mbooloo lay doon nag. Mbooloo mu am volonté ci lëkkaloo, jug taxaw ci fas yéene bàyyi.
Muy benn bi te mooy am na organisation yi ne ci réew mi yoo xam ne ndeysaan man sax dégguma leen, xam naa ne bëgg nañ lu baax, am nañuy pas-pas te am nañuy programme. Bi ma jógee di préparer waxtaan bi rek laa leen doog a xam. Moo tax ma xam ne kon seen jeexit bareegut, ndax am na fi lu ñuy wax FONG. FONG fédération la boo xam dafa lëkkale ONG yu bari, ONG yu bari bari yoo xam ne nee nañ dañuy liggéey ci njaboot gi ci wàllu solidarité familiale ak ci wàllu maanaam sécurité alimentaire ak ci mën a lutte contre gaspillage. Waaw, ci yii la ñuy liggéey. Ñu mbooloo bare ci nekk nag, société bi it ñu bare ci nekk, baykat yaa nga ci, nappkat yi ne ci, administrateurs yi ne ci, kilifa diine ne ci, ñu bare gi ci. Waaye defe naa ne seen message jàllagul, ne bu jàlloon kon ma dégg ñu dégg ñun seeni tur avant ñu toog ba di leen gëstu. Am na lu ñuy wax Action paysanne, am na ñuy wax Convention de lutte contre le gaspillage lors des cérémonies familiales. Kooku ba tey ak kuréel la. Am na lu ñu tuddee la Calebasse de solidarité boori Fuuta. Yépp mbooloo mu bari la daje di jàmbat njàmbat mii ak di wax ne dañoo am programme pour xeex ko ci seeni gox. Xam naa ñàkkut am na ñoo xam seeni gox am nañ ca dara ci réussite, waaye xam naa réussite bi demagul noonu. Moo tax ma jàpp ne ñaar du ci mën a ñàkk: kilifa diine gu am kàddu, ndax ñoom ñoo yilif njaboot gi, ak buur boo xam day génnee loi te di ko appliquer. Mbokk mi wax na ko léegi, 27 février 1967 la Senghor defoon benn projet de loi, yóbbu ko Assemblée nationale, ñu voté ko. Bu jëm ci lan? Jéem a organiser cérémonie yi. Indi naa ci tuuti, 18 articles la, 18 madda. Ma wax rek 10 article yi ci gàttal lu mu làmboo, ba nga xam ne xalaat bi mi ngi woon ci aw yoon, waaye dafa mel ni kon foofee mu juddoo fa la faatoo 1967 ba léegi. Mi ngi jëm ci organiser xew-xew yi di takkub sëy, maanaam ciit ak ngénte ak dëj ak jóge Makka ak dugg néegu góor. Loi bi yii la tudd. Soo demee ci article bu njëkk bi, day wax ne bépp kuréelu diine, lu mën a doon seen pas-pas ci réew mi ak seen culture, sañ nañoo organiser fête, sañ nañoo organiser cérémonie, waaye ña koy organiser ak ñi koy wuy si nañ tënku ci yii. Article 2 bi day wax ne événement boobu nga xam moom la ñu organiser, lañ fay jënd ak service lañ fay def yépp, lañ cay comptabiliser ba mu weesu 10 000 francs ci boobu jamono, ba mu ko weesu. Wax na it ñaanaatu ñaan ak i maye amu fa, interdit nañ ko. Wax na it bépp maye goo xam dafa feeñ, lu ñuy maye ñu xool ko mu yor aspect commercial, boroom dañ koy sanctionné. Teg ci wax ne buñ xëyee nekk ca ba 11 heures na tas, bu dee bëccëg la, bu dee ngoon bu 8 heures na tas. Kon lii la ñu waxoon ci ngénte. Gis nga frais yëpp bu mu passé 10 000 francs, ñaan ak maye bu mu fa am na. Xam naa ne moom ak tooñ la woon, ndax ñaan moom daa am ñu ko moom, dégg nga. Te it bépp maye boo xam dafa yor aspect commercial, su boobaa dañ koy interdit, borom dañ koy sanctionné. Bu amee 11 heures, bu 11 heures jotee nañ ko arrêté, bu 8 heures jotee ci ngoon, bu fekkee yëfi ngoon la, nañ ko arrêté. Boo ñëwee ci article 2, 3 bi, mu ñëw ci wàllu néegub góor. Muy wax ne mboolem jënd ya, xam nga néegub góor, ni ñu ko daan defee mooy famille bu ne day indi goneem, ay famille ñooy boole indi seeni gone, boole leen, ñu boole leen ci mbaar. Mu wax ne famille bu ne sëñ te joxe lu ëpp mennum xar, ndegam mën na ko. Famille bu ne sëñ te joxe lu ëpp 5000 francs. Waaw, ay laaj ke maye amu fa. Nga xam ne waaw, famille bi daal ak nu mu mën a am ci wërsëg, sëñ te joxe ci goneem googu Wala gonem yooyu lu ëpp 5000 francs. Waaw, njaay maak njënd ma yëpp bu mu weesu loolu, ak xar ma, xar ma moom bokku ci. Bu ñëwee ci wàllu takkum sëy, mu waxoon ne can gi bu mu weesu 3000 francs. Cadeau yañ fay joxlante yëpp bu mu ëpp 15 000 francs. Waaw, te it bu amee wenn waxtu, wenn waxtu jeex na, nañ ko tas. Ci wàllu ku dem aj ba dikk, dafa ne foofu moom aaye nañ ko ci organiser cérémonie, bu fa kenn dajaloo. Joxante ba it aaye nañ ko, lu dul loo xam ne dafa yor aspect diine, lu mel ne xëy sam-sam ak xëy na ay tàndarma, wala loo xam souvenir la, xëy na ab téere wala course wala mel noonu. Waaw, waaye amut cérémonie, teg bu fa kenn dajaloo, te ñaan ba ak maye ba teer nañ ko. Nga ñëw ci article bi ci des 8, di wax ci wàllu dëj. Mu wax ne dëj aaye nañu ko fa dajaloo, lu dul bokk waa kër gi nga xam ñoom ñoo am naqar, ñoom rek. Gan gu ca bàyyi koo dikk, soo fa amee 24 heures na nga ñibbi, bu fa toogati. Xar mi it, mennum xar, mennum xar, amut nag ay ñaan ak i laaj. Waaw, wañu ko waat andi article 9, te mooy dépense yooyu ñu wax, yi tàmbalee ci article 1 bi ba léegi, dépense yi wax da koy comptabiliser, wax ne temps lay doon. Loolu nag na ko boroom xew wi assumé. Saa buñ ko toppee ba gis na ëpp na ko, na xam ne yoon dana ko sanctionné. Sanction yi mi ngi ci desu loi bi. Am na sanctionné benn weer, tëj benn weer ba 6 weer, am na ay amende xaalis, am na ay yooyu. Waaw, waaye li ñu charte daal ci fenn fu ne lañ fa comptabiliser, boroom xewam na fexe ba sàmm ko ba nga xam ne loola moom dara du ci rëq. Ñu wax ne bu heure sàngam jotee nañ ko tas. Boroom xew yi mooy responsable tas xew yi la wax. Boroom xew yi mooy responsable tas xew yi. Su fekkee da ko munta tas, na ko déclarer autorité yi nekk ci chef d'arrondissement wala keneen. Kooka buñ ko ko waxee na woo police, police dikk tasal ko boppam. Kon loolu 50 article mi ngi noonu, mu des juróom-ñetti article yoo xam ne moom it day détaillé ci wàllu sanction yi, ngir dama ko indi ngir rek ñu gis ana booba xalaat yi fu mu toll woon ci li ñu jàmbat tey depuis 1967. Te booba population Sénégal mi ngi toll ci 3 millions, 3 millions et quelques. Xëy na su fekk booboon, fekkoon ne booba loi bi amoon na rigueur, ñu doxal ko, amaana tey ji njàmbat mi du agsi fii, ndax mbooleem suñuy kilifa diine, kenn ku ci nekk ci ñi fi jaar, discours nga ci aaye ko, tere nga ko benn benn nit ñi, tere nga ko mbooloo mi. Yàq moom kenn mësu koo bëgg ci réew mi, ñi ngànk diine ci di yar njaboot gi. État bi it lii moo ci doon ab jéegoom, waaye dafa mel ne ba mu ko defee fa la ko yemale. Jombul nag ñu dem ba àgg ci xanaa nit ñi seen bopp wane ci seen volonté. Su boobaa kilifa yu baax yi dugal ci seen kàddu, taxaw ci. Su boobaa état it jàpp ci. Xëy na su boobaa, incha Allah taala, lii nga xam ne moom daf ñuy indil yàq alal, yàq bokk, yàq jikko, yàq suuf, yàq asamaan, incha Allah taala, Yàlla suñu Borom fanqal na ko. Kon mbokk yi, maa ngi jégalu bu baax ci wax ji. Xëy na am na ci loo xam des na ci leer, waaye laabirante rek lañ ci jublu woon. Ñu ngi leen di jégalu bu baax, dellu di ñaan Yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, taalibe yi ak jullit ñëpp it yàgg fi ànd ak moom, ànd ak moom liggéeyam bu rafet bii. Daayira Muqaddamatul Xidma dellusiwaat di leen ndokkeel, di leen kañ, di leen jaajëfal. Waxtu wu nekk ñoom seen liggéey lu nekk sama xol la, lu nekk sama xel la. Ñaan sama Borom mu yokk leen kàttanu biir ak kàttanu biti. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, sëñ Moustapha.
Di sant bu baax a baax a baax ci kàddu yi, am na solo lool te leer na lool, te it yomb naa dégg lool. Loo xam ne da nga koy gis bis bu set moom, léeg-léeg mën naa dem ba sa xel fàbbi ko ba mel ne nekku fi, waaye bu ñu la ko fàttalee rek nga xam ne mi ngi nii. Yi nga tudd yépp yu jege jege la, ni ñuy dëje, ni ñuy ngéntee, ni ñuy léppee. Bari waa na kuy def anniversaire koo xam ne bu dajale woon lam ca def moom ak i frère am ak maanaam ay mag ak rakkam yépp, bu ñu leen boolee seeni tudd, boo ko boolee matutoon loola. La ñuy def ci benn anniversaire lañ ca la bàyyam def ci moom ak magam ak rakkam, boo leen boolee mën naa matu ko. Loolu nag daa mel ne xewit la, xewit la woo xam ne fekkee ne yoo jàpp ne ci la ñuy siggee, dañoo jàpp ne na nga def ca xew noonu nga toll, loolu moom yaatal musiba la. Boo demee fu mel ne fii nii ci dëkk bi te lu muy jege lool, yaa ngi tudd ñetti bis wala ñeent yoo xam ne yu indi jafe-jafe la. Bis bu fi nit ki jugee nan lañ cee taxawee, bisu ñetteel wala juróom-ñaareel ba ak 40 guddi ba ak bis bu ñu koy fàttaliku. Waaye bu dee ku fi jugee, bu dee ci gox bii moom, daanaka la ci gën a néew mooy juróom-ñaari fan yu tegaloo, juróom-ñaari fan yu tegaloo. Kooku lu nu dooleem toll ak nu mën a doon moom, juróom-ñaari fan njëkk yépp yépp xew lay doon. Da ngay dégg nit ñi di def ay pexe yoo xam ne nga xam ne ñëpp sonn nañ, ñii ñëw sonn nañ, ñi ñu fekk sonn nañ, dañ naan bu njaboot gi tasaaroo yi fi jeex. Waaw, bu dañ fexe rek njaboot gi tasaaroo, loolu kenn xamu moo lan daal. Léegi kon may mel ne yóbbu sa bopp ci loo xam ne Yàlla tegu la ko la. Yàlla tegu la ko, te kiy ñëw xam na ne metti na ci yow, yow it xam nga ne metti na ci moom, waaye day mel ne nga dëppoo ci ne daa war a metti. Loolu nag doo xam kon te mooy njëkk a tàmbali mooy question bi. Laaj bi mooy kan moo njëkk a tàmbali. Nee nga volonté dëgg-dëgg moo koy faj, waaye nag kan mooy tàmbali ak kan mooy jiite loolu noonu. Ñàkk gi ngay wax lu am solo la. Ñàkk gi daa gën a leere peut-être ci nit ki nga xam ne mooy joxe ak li nga xam ne moo ko wër, waaye àdduna sépp lay laaj, àdduna sépp lay laal. Ndaxte at yu mujj yi, depuis 2003 ak léegi, dañuy natt at mu jot li nit, li suuf si, li àdduna si di produire, ñu koy natt. At yu mujj yi, bu at mi xaaj, dañuy wax ne li suuf si mën a defar ci am at, li ci maanaam production nit ñi ak liñ mën a amal ci mbay, ci lu mën a doon ci at, bu ñuy àgg juillet day jeex, nga xam ne borob déwén la ñuy tàmbali ko dundee. Te lu at mi gën di dem, loolu di gën di, wala boog lu at yi gën di dem, loolu di gën di teel. 2025 bii, bu ma juumul, 24 juillet la woon. Maanaam 24 juillet, kon at mi daa xaaj ba am 24 fan, ñu tàmbali ne borob 2026 la ñuy dundee. Bu ñu doxee tuuti, commencé dund 2027. Loolu boo ko doon misaal, mi ngi mel ne ki nga xam ne day liggéey, ñu koy wax ne ko 20 000 nga am ci weer wi, bis bu set, loolu doon xaj ci moom, muy am sax di ci desal. Ñu dem ba mu yàgg, mu jekki-jekki ñu ne ko boo fay ko le premier, bu le 5 jeexee excès wala le 15 excès, loo fi defaat rek bor la, weer wee dikk ci nga tàmbali dund. Loolu ba kañ la mën a dem? Loolu ba kañ la mën a dem? Loolu nag dara warulu ko lu weesu lii nga wax. Fekkee ne 8 milliards nit ñoo ne ci suuf si, te bis bu set milliards yi repas mooy lu suur nit yàqu, ab yàq la. Kon ni ñu koy gisee ci koor gi, day mel ne nit ñi bu ñuy waajal ndogu, dañuy waajal waajal di ko xiif, lu nekk xelam ne ci naa defar, naa def, naa defar lii. Te kenn ku ci ne xam na ne kenn du jëfandikoo la muy defar. Tey loolu xam nañ ko daaw, xamoon nañ, xam nañ ko ren, te déwén nañ ko defaat. Loolu nag mooy jafe-jafe, mooy kan mooy tàmbali, kan mooy tàmbali ba ne daal ren sama kër dañuy ndogoo lañ doon ndékkee démb. Lañ doon ndékkee démb nekk 29 fan ci Shaabaan wala 30 fan Shaabaan lañ ndogoo, lañ ndékkee woon, tey bu ñu ndog moom dong la ñuy teg. Kañ la ñuy tàmbalee ñemee def loolu? Yaakaar naa lu jafe-jafe la ba àgg nag ci xew yi ak yi ci aju yooyu yépp nag. Dégg naa nga tudd ci yépp yépp ba ci njàpp caam yooyu yépp, ay mbir la yoo xam ne mu ci ne rek occasion la ngir dara génn. Occasion la ngir dara génn, bu doon génn ci teewu bakkan sax mu baax, waaye amu ci daanaka lu ciy génn ci teewu bakkan, muy lu metti metti loo xam ñépp a koy dundandoo, ñépp koo xamandoo. Daa waaye dañuy bëgg àgg rek, xam naa ne ci bu ñu yeewoon tey, du ñàkk sax am ñu fi nekk 67 yàggul, ña nekkoon ci assemblée doon bind loi bi wala doon ko voté, ku leen waxoon tey ne la ngeen bindoon lii la mujjee, da ngeen a waxoon ne 11 waxtu ci bëccëg bu jotee ci suba na ngénte li tas. Léegi xam ngeen ne ndax 12 waxtu la ñuy tudd, ñu door a tàmbali jëm ci xew wi, lan la ñuy wax? Bu ñu leen waxee ne ngeen waxoon ne xewu ngoon bu mu weesu 8 waxtu, ñu leen léegi day programme yi ngoon yi 10 heures ci guddi lay tàmbali jëm fajar. Boobaa kon lan la ñuy wax? Xaalis yooyu ñu waxoon mu ne su natal si ndax 2000 yooyu du yii, waaye ak lu ñu ko yokk yokk, lu ñu ko dévaluer dévaluer, lu mën a xew, boo ko doon xool ci tanaasub bi nisba tanaasub, est-ce que boobaa dina yanoti maanaam? Ñoom danañ wax ne kon est-ce que ñoom ñu tey bu ñu xoolee loolu dañ naan ndax ñii ñun lañ doon waxal Waaye ñoom it ndax dañ naan ndax ñu doon waxal ñoo mujj soppi ko ba egsi fii nii. Xam naa daal mbir la moo xam ne mu doy waar. Di santaat bu baax a baax tey gërëmaat di sant ci turu daayira bu baax a baax Sëriñ Moustapha, doon kenn ci xarit daayira bi, nekk borom xam-xam dëkk bi, borom xam-xam yoon wi, ñi nga xam ne dañuy jàppale daayira bu baax a baax a baax ci saa yu taxawal yu mel nii ci koor ak ci lu dul koor. Di ko santaat, di ko gërëm, di ñaan suñu borom mu yokk xam-xam bi te barkeel ko te yokk fan wi, yàggal ko fi lool, wéral ko ci barkeb sëriñ bi. Xam naa kon jotaay dina wéy di am ba koor gi jeex incha allah. Suba sëriñ Mbacke Abdourahmane mufti diyaari Tubawiya, bu soobee Yàlla moom la ñuy àndal mu waxtaan lu jëm ci jokk mbokk, lan ban solo la am ci diine ak nan lañ ko mën a defee. Ba tey it, comme ni ngeen ko xamee, am na jotaay yi ubbee ci diine yoo xam day am. Képp koo xam ne am na lu mu bëgg a laaj ci diine ak lu mu mën a doon, mën na ko yónnee ci numéro bii nii: 78 689 28 28, 78 689 28 28. Bu ko defee des na ko àggale ci kilifa yi nga xam ne ñoo koy tontu. Di leen sant, di leen gërëm, tey yëkkati jotaay foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.